Ñu yëkkatee saaru coow yi nii, pourquoi ñun toujours benn ndab ñu ciy fot ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon ba 10 yoon? Mais bu yàggee muy suñu sikk Sénégal, ku ñëw rek ñun Sénégal, nga baal ma quoi, mais ñu ñuy naxee affaire yi ay audit. Abdou Diouf def na ko ak CREI, Abdoulaye Wade def ko, après ñi mu doon topp ñoo ànd ak moom, Macky Sall def ko, ñi mu doon topp ñoo ànd ak moom. Mais vraiment ñu bëgg ñu dugalaat ci débat, c'est que débat bi dafa amul sens. Mambay, débat bii ñuy def nii, bi ñuy porté nii autour de rapport FMI, ki def dem leen ngeen jàpp ko bu jeex. Et après, en quoi ça change? Bu fekkente ne yow yaa ngi dégg que programme bi ko doon porté balaa ngay ñëw pouvoir. Encore une fois, xam nga le problème fondamental mooy lan? Ousmane Sonko li mu wax en 10 ans du lu mën a nekk. Sénégal yi dañ leen nax, da ngeen jënd jaan ci pax. Xëy na seen yaakaar moo fa tolloo, à juste raison, parce que compte tenu li ma évoqué léegi, régime précédent yi, ku nekk am nga loo def, mais nag defoo déficit bi dafa rëyoon loolu gab bi. Li ngeen diggoon xale yi ci kii ndaw yi ci xëy, mënuñ ko def. Macky Sall mënu ko def. Moo tax seen yaakaar fort loolu, ngeen yaakaar ko rek, waxtaanam neex nag. Mais li ma doon wax, comme mënul nekk, man li ma jàpp mooy ñu andi genre coow yi, bëgg ñu toog fii depuis xool 11 mois, it is getting late. Ñii rek ay audit ak ay xar yaa ngi peñew, ginaar yaa ngi koomu, Sambata Ndiaye, Sénégal yi di bëgg a dee ak xiif, àll baa ngi métti tey campagne bi.
Doy na waar de.
Yaa may dégg sax Ousmane Sonko, xam nga yow boo tuddee FMI, lu may xaar nga ne man génn naa gis kii quoi, am naa ay mesures yoo xam ne dama ko def pour sori FMI, comme Mahathir Malaisie ni mu ko defee woon.